Alors salaamaaleykum sama mbokk patriote, maa ngi leen di ziar. Tey nag dama ñëw rek pour gàttal, dama ñëw pour remercier sama mbokk patriote, wax ne leen nag yéen a ngi focus, yéen a ngi focus. Focus bi dafa xaw ëpp tuuti rek, mais yéen a ngi focus. Li ma bëgg wax mooy le président Ousmane Sonko ak le président Diomaye, ils nous ont toujours dit de protéger notre petit bébé, te c'est ce qu'on a fait. On a pris notre bébé, dañ ko xeex, financé ko, indi ko fii, yóbbu ko ci kaw, yóbbu ko ci sommet bi. Donc ñun lépp loo xamante ni daf ko bëgg a yàqal rek ak lépp li nga xamante ni da ko doon yàqal au début, ñun duñ koy naan, duñ koy faire face ni ko du fi amee.
Naby Vision.
Te c'est ce qu'on a fait avec cette dame. Cette dame a insulté, elle a calomnié, elle a été contre le développement d'un pays. Ñun kooku lu ñu ko ah attention, parce que kii ndegam kii moom moo contrôle projet bi, kii est-ce que su ñëwee du yàq? Ñun on a fait que protéger et je pense que le président Ousmane Sonko nous comprend parfaitement ci sujet boobu. Leneen li des mooy les petits journalistes qui sortent là naan gouvernement réseaux sociaux, mais ñoo tey, ndax ñun Yàlla dañoo may loo xamante ni yéen mayu leen ko woon. Peut-être mayoon na leen ko sax, mais vous utilisez d'une autre façon. Ñun Yàlla daf ñu may ñun suñu jeunesse tey suñu demee amuñu fu ñu dem, ñu taxaw ci réseaux sociaux yi wax, suñu leaders yi dégg ñu. Vous, vous aviez cette possibilité là, mais vous l'avez utilisée dans d'autres fins. May ñëw nag di wax ak patriotes yi, nañ dal, nañ tee, nañ topp kii ñu war a topp. Man Ousmane Sonko rek laay topp, topp ma keneen. Donc nañ topp Pros, ndax Pros mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, duñu réerandoo. Ba pare nag di wax ni leen ñi war a dal ci patriote nañ dal, ndax Jomaay institution la, il mérite beaucoup de respect, dañ ko war a respecter, ormal ko. Te loolu ku ko deful tamit ñu yemale la sa place, nga xam ne yow Sénégal ngay waxal. Donc man damaa kontaan, rupture daal am na, rupture am na. Donc focus les gars, xam nañ fu ñu jëm te danañ fa yegg. Maa leen sant di leen gërëm.
Salaam salaam les patriotes, j'espère que vous allez bien. Seydina Ousmane nee na nañu rester focus te ñu xam ne Diomaye Faye, le président Bassirou Diomaye Faye dafa dugg kaso parce que il défendait Ousmane Sonko. Jour biñ ko arrêté, xolam jeex la jénn tuute, Macky Sall jël ko jàpp ne ràpp ci kaso bi ba mu def fa 12 mois.
Naby Vision.
Mu dellu soit nii ñu encore lépp li nga xamante ne mu ngi xew ci réseau yi, lu ci bëri moom yëgu ko tant que yónneewuñu ko ci WhatsApp bi, parce que moom du lire journaux, du déglu info yi, xamul lu nekk ci internet bi parce que nekkul ci internet bi. Mu ñëwaat mu ne encore ñun Pastef dañoo doon parti boo xamante ne dañoo neex a yóbbaale, parce que am na ñoo xamante ne dañuy waxal lu baax toog te fekk bëgguñu di toog di xaar benn fay bu ndaw rek pour ñu jéem a yàq. Nee na ñun dañoo neex a yóbbaale. Nee na nañ bàyyi suñu xel ci loolu bu baax a baax, te ñu xam ne ñun projet bi lu mu ñu jaral benn, ñoom jaral na leen ko fukk. Te ñu xam ne nomination yu si bëri jaar na fi mu war a jaar, te nomination yi dafa jaar fi mu war a jaar. Enquête de moralité nee na benn enquête motul. Pro nee na moom dossier yu bëri dañ ko koy envoyé, da koy xool, mu ne ko lii de man gisuma ci dara lu aay. Nee na ba ci biir parti bi des fois ñu tabb nit am leneen lu génn loo xam ne ñoom xamuñu ko woon. Nee na mais ak lu mënti am rek nañu xam ne eux ils ne vont jamais trahir, te fi ñu nekkoon démb fa lañ nekk tey, te incha allah projet bi taxoon ñun ñuy xeex ñoom dañuy continuer di ko défendre. Pro nee na patriotes yi nañ leen rester focus. Nee na ñu bàyyi di emporté wu di dégg tëll ne dam na.
Naby Vision.
Dëgg la kay. Pro nee na encore xaalis bi nga xamante ne ñu ngi ko doon tudd temps yii nii, amul militant boo xamante ne nekk nga Pastef nga am ay jafe-jafe ci combat bi te jàppalewuñu la. Te loolu man mii dama koy dëggal, ndaxte Pastef bokk na ci parti bi nga xamante ne moo gën a taxaw ay militant am, musul seetaan ay militant am. Fi may couronné nag, man li ma gën a intéressé discours bi rek laa leen di wax. Pro nee na ñu ngi am nañ terrain pour tabax suñu siège bi, jënd nañ terrain bi ba travaux yi dina commencer, te loolu mu ngi ciy woo képp kuy patriote, maanaam ñu dem yëkkati ay briques, ñu dem indi ndox, indi lii, defar loolu yëpp. Dañuy dem de, taalibe ndigal rek la xam. Waaw, ñun moom Sonko rek la ñuy topp. Seydina Ousmane ñoo ngi jéggalu, sëñ bi ñoo ngi jéggalu, ñoo ngi jéggalu, waaye dañ laa bëgg rek. Yow sax wax nga ko. Pro nee na xam na ne ñun li ñuy kaas ni yëpp dañ koo bëgg, moo tax ba suñu cofeel ci moom moo ñu ëpp doole. Nee na moom xam na ko, mu ñuy remercier bu baax. Gars yi nañ leen delluwaat fi ñu nekkoon rek, focus. Man wax naa ko sànq, man nee naa leen man xaw ma dara lu may critiquer Ousmane Sonko, wallaay wala azim. Sonko mooy ku sell ki, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Abass Fall, Abass Fall mooy Sonko, Sonko mooy Djamil Sané, Djamil Sané mooy Sonko.
C'est ça.
Naby Vision.
Mais nag Karabane la sorcière, loolu taxul ñu accepté la, loolu taxul ñu bëgg la. Discours bi Seydina Ousmane wax, ñun dégg nañ ko te dañ koy jëfe, ndaxte ñun ay taalibe Sonko lan, mais bëggunu la. Karabane la sorcière, j'ai peur.
Salaamaaleykum gars yi, wakaas ko maa leen nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, pare ko ñaanal sama bopp. Gars yi, man de damaa gis vidéo yi gars yi di wax damaa rus, damaa rus, damaa rus. Man damaa foog ne kerse gi man kese la. Bàyyi Serigne Touba, man damaa foog ne man kese maa rus, ndekete woote ñi rus bari nañ. Facebook de laa gisee gars yi kenn ku ne naan damaa rus. Man démb bi président Sonko di wax, damaa rus a rus a rus ba mënuma woon toog ci salle bi. Dama doon jaabante salle ba ak waañ wa di dem ak a ñëw rek, mënumaa toog benn place, gerse di ma bëgg a rey. Siggi xool ko nag moom, bul yaakaar ne mën naa ko. Maa ngi koy wax benn instant ñi ma dëkkal, maa ngi naan leen man président Sonko dama kaa rus. Billaay du caaxaan, du caaxaan de, man damaa rus démb. Maa xam ne président Sonko am na loo xam ne moom rek moo ko sañ. Dajale 45 000 personnes ñu toog, nga di leen xas te kenn waxul dara. Ah, Yàlla may na la de, Yàlla may na la de. Patriote yi ni ñu safee làmmiñ mën a tontu. Ah, yow rek yaa ko sañ de, yow dong yaa ko sañ. Jàpp 42 personnes, ay paa, ay xale góor, ay jigéen, nga tim leen di leen xas, di leen xas, di leen wax ak yow, di leen wax ak ñoom nu ko neex, nu la neex, kenn réagir. Au contraire dañuy rus. Yàlla may na la.
Naby Vision.
Yàlla mi may na la. Waaye man nag man na maa fen nag. May wax démb ma naan maanaam boo moytu damay bàyyi réseau yi, damay bàyyi réseau yi ne ci leneen, bàyyi leen ak seen bopp. Ay man maa ngi mel ne koy wax lu ma man nag. Fekk Serigne Touba ay giñal ne la man li may wax tey ma ko sax, man maa nga dañ maa liggéey barki démb. Ma doon wax tey ma ko de, man mënu ma ko de, li may wax dama koo man. Man nga xam ne président Sonko dama koo bëgg ba tayatuma ko, ba pare ma toog fi naan damay bàyyi, dama leen di bàyyee. Booy waxati del contrôlé wu, booy waxati del contrôlé wu, xam loo may xoolee nii, booy waxati del contrôlé wu, xam ne àddina yemul ci benn fan. Baax na.
Waaw, ñu ngi félicité bu baax patriotes yi fu ñu mën a nekk. Li mooy wane ne militantisme, ay affaire de militantisme jeex na fi, léegi ay patriotes ñoo fi am. Donc ñun Ousmane Sonko mi doon wax démb, daf ñoo tout le temps buy wax ci ay discours am na ne peuple bi fu ñu gëstu nañ leen gis. Gis nañ leen nag démb, yëngatu nañ, wax nañ, ñëpp mer nañ. Du dëgg, jàpp seeni ennemi di leen fal moom, loolu moom ku ko mën a rafetlu yaa koy lijjanti. Looy wuti ci ay enquête de moralité? Lu sa yoon ci enquête de moralité? Yow yor nga ñoo xam ne am nañ ay compétences.
Naby Vision.
Ñee da nga nekk di wër seen i mbir, di wër seen i ñoom la ak moom la, baax nañu baaxuñ, te yow am nga ñu baax, am ñoo xam nga leen, am nga ñu baax, attan nañoo dee ngir yow, attan nañoo joxe seen deret ni yow, jël seen alal di la jox ngir yow. C'est la première fois dans l'histoire du monde, àdduna bépp ko relier, ngay meeting, un meeting payant, nit ñi di fay ñëw di joxe addiya, musu am. Mais ñooñ bu ñu leen fàtte. Ah, dégg naa Ousmane Sonko wax na aussi que kenn gënu fee nekk patriote kenn. Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Mais bu ñun bu ñuy jongante, kan moo gën a nekk patriote sa morom la ñuy jongante. Mais bu ñuy tànn, nañ tànn ci ñun. Maire bi yaa ngi ko jël muy wax lu ne ci àdduna, saaga yi moo gën a tuuti ci lim def. Ay affaire boddekante xeet loolu la dëkke woon. Ñoom nekkoon Canada xam nañ ko. Yaa ngi dégg luñ def mu saboté ko, yàq ko, di leen saaga guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Nga xëy fekk ay ngan di patriote nga xam ne gënoo leen a nekk patriote, même Ousmane Sonko gënul nekk patriote. Gaa yi nekk fële ci Canada, nga bàyyi leen fa, dem jël seen ennemi ku leen doon xeex en face, nga fal ko. Mi ngi am audace su dem RFM di saaga ñooñu, naan dañoo soxor ak dañoo def ni nangam, te bu doon soxor dong ñoom moom du génn kaso.
Naby Vision.
Looy wutee enquête de moralité ci ay ñoo xamante ne ñoo la doon tendre ay pièges, di rey say militant, di def ñëpp? Boo bis boo trouvé lan ngay trouvé? Lu mel nii rek ngay trouvé, parce que patriote dañ ko dul nangu. Lii nag buñ ko moytuwul danañu indi point boo xam ne non retour lay doon, te loolu ñaanuñu ko Yàlla. Donc nañ leen fa bàyyi gunóor yi, nañ leen fa bàyyi fañ nekk te jël ci ñi. Mais lii du kenn nangu di nangu de. Waaw, Amadou Hott ngi di kii APR la. Keroog bi ko président di jàppale, déggoo kenn kaas. Serigne Gueye Diop mii nekkul woon Pastef, Mabouba nekkul Pastef, Abdourahmane Diouf nekkul Pastef, ñoom ñëpp ngi fi ne ci gouvernement bi di doxal, di liggéey liggéey bu am solo. Cheikh Tidiane Dièye ak ñoom seen, déggoo kenn kaas. Nañ yem ci loolu rek. Lu ñuy wuti ci ay gunóor yii nga xam ne ay problème la ñuy indil. Léegi xool nañ ne mënu pour ñu jaar ci Sonko ak Diomaye yàqal leen, tàggale leen du yomb. Léegi ci diggante Ousmane Sonko ak patriote la ñuy dugg, te lii nii ñu ngi koy commencé di ko réussir, te ay pas ñuy teg la yoo xamante c'est pas à négliger, c'est la vérité. Ñun lu ñu am doy nañu sëkk, kenn duñ bàyyi kenn ñuy fal kenn.
Di ñu fi baax.
Naby Vision.
Ñu ñuy saboote ko, di ñu kokkale ko, di ñu ñaawal. Maire bii xam nga ne vraiment coow liy jëru ko. Maire bii wurta jaral ñoom Ousmane Sonko patriote yi. Fa ñuy tànne toog leen fi ngeen xool na ngeen di tànne lu leer, mais bu ngeen leen bàyyee toog croiser seen loxo naan ay état de droit juste la du ma dugal ci kii, waa affaire dong ñooy ñëw cerné waat leen. Loolu mooy dëgg. Ku dugal ci dossier bokk Pastef dañ koy dindi sànni fële. Xam nañ yoon wi ñoom te yoon nañuy milliards te ñoo ngi ci administration ba léegi. Nañ jëg ci loolu te moytu yii. Encore une fois ñi ngi félicité bu baax di encouragé parti bi ñu bokk muy Pastef. À bon entendeur, salut.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sama mbokki patriotes yi, maa ngi leen di ziar. Followers yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Di leen massawu nag ñi nga xam ne excité wuñu woon nañ démb trop, parce que bi président Ousmane Sonko génne, yar bi dal na. Effectivement yar bi dal na. Moo tax
Naby Vision.
ak nu mu mënti demee, war nañoo mën a ànd ak suñu xel, ànd ak teey ak dal. Wolof Njaay nag daf ne nit dana am dëgg, am nu mu ko waxee ñu koy jaawale ak reewande. Moo ñu daloon démb nag ci ñun, ci ñu bari di dem bay saaga, di dem bay wax wax ju teggi ñàkk teggin, wax ju xamut kenn xamut foo koy wéer. Tey mi ngi nii bi président Ousmane Sonko génne, daf ñoo rincé ba ñu set wecc. Loolu mooy dëgg, nañ wax nañ ko waxante. Moo tax ak lépp lu mën a xew, nit dafay ànd ak xelam. Nee naa démb ci benn vidéo, nit bu ca am xel jógee dara desetu ci, mook bàyyi maayam. Kon nañuy mer mënta ñàkk, mer mënta ñàkk, waaye ki la gën a nekk nit mooy ki nga xam ne su meree dana am benn contrôle ci boppam, dana am benn maîtrise colère am ci boppam, ba du wax loo xam ne lii bu ëllëgee bu ñu ko tegee ne ko jaaral fi nga jaaraatoon, muy bégee wala muy rus naan loolu mënuma cee jaaraat. Loolu mooy nit. Dafa dem ba nekk ci même ci sa soxna si nga nekkal, même sa rakk ji nga nekkal, sa yaay ji nga nekkal, sa papa ji nga nekkal ak sa moroom yi ngay àndal, loolu yépp daf ci am solo.
Naby Vision.
Mooy maîtrise de soi, maîtriser sa colère. Ndaxte tey buñ ko jëlee ci jëkkër ak jabar, da nga wax sa jabar loo xam ne lii, wala nga wax sa jëkkër loo xam ne lii, bés bu juboo di am, buñ ne lu leen boole, di nga am kersa pour jaaraat ci li leen boole. Kon nañuy moytu loolu, baaxul, dañuy tuuti. Ku ci nekk boo amee la nga war a dox ñaxtu, dox ko ñaxtu ci ay kàddu yu tege, te bàyyi leen nag ñoom ñu def seeni mbir. Gis nga ñun ñëpp bu ñu génnoon dénoncer affaire bi ba pare, buñ ci pare toog seetaan leen, ñoom danañ ci jël ay matukaay. Waaye dañ loon a bëggoon a exiger, on était très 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 exigeant. Exigence dëgg la, mais dafa am fu muy yem.
Naby Vision.
Kon gars yi, nañu fagaruwaat bu baax, nammaat suñuy xel, man koo teg ci dëgg, man koo teg ci tey, man koo teg nag ci xam-xam. Comme ni ma koy waxee toujours, am nañ xel, am nañ matuwaay bi, waaye léeg-léeg nag xol bi mooy laaj. Yàlla nañu Yàlla bësal suñu xol ba bu ñuy wax duñu wax lu ñu xeebe. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.